Dibéer 10 fan wala bon 4 fan ci weeru gàmmu atum 1443 sa gàddaay ga. Mbokk yi, daleen ak jàmm si xibaar yi njolloor gi. Li ci gën a fës, waajtaay yëpp gàmm gi sa Léona Niassène ak Medina Baye, ñi nga xam ne ñoo di takk der yi set gi di waa service d'hygiène ak waa unité bi nga xam ne ñoo di UCG, ñoom nag daan nañuy amal foofee ay jumtuwaay yoo xam ne yóbbu nañ ko fa, taxawaay bi lu gën a ñoŋal waajtaay yëpp gàmm googu si ñaari dëkk yu sell yoon. Nañ ci ànd ak Adama Sarr si biir xibaar yi. Mbir xibaar yi dinañu daal di wëlbatikul si njàng mekk njàngale mekk ubbite l'école gi nga xam ne jëgmal nañu ko, waaye nag bëri na ay l'école yoo xam ne ñu ngi nekk si réew mi aju wuñ ci nguur gi, day l'école privée yoo xam te ne bii dëppoo wuñu ak yoon te it sàmmonte wuñu ak li nga xam ne moo di sart yi nguur gi tëral. Gan jàngal la ci waajur yeeg ndongo yi amal, dinañ ciy teewlu gëstu bi si biir xibaar yi. Laata ñu si toftal li nga xamante ni bii nag moo di xibaar yi tàggat yaram ngir jeexal jataay bi ak jongante bi nga xamante ni bii am na niki dem bu diggante Sénégal ak waa Namibie. Ndam yi gaynde yi si am yaatu lool, di 4 bal yoo xam ne daal nañ ko waa Namibie 4 bal si 1. Nañ ci ànd ak Seeku Seydi mi teewoon si moom leen dajee. Mbokk yi, li mooy li nga xam ne moo gën a fës si biir jotaay ñas kis ñu def si faram fàcce. Dalee nag jàmm, ñu doore ko la ñu ko junjee si bopp bi di waajtaayub gàmm gi selew nañu seen ak Medina Baye ci diwaanu Kaolack. Waral nag waa UCG ak ñi nga xamante ne bi ñoo di waa service d'hygiène ñi yor cet gi amal fa ay bërëbu ay bisub li nga xam ne moo di set ak sellal, wàccaay boo gën a ñoŋ, faat li nga xam ne moo di doomi jàngoro ja, waaye tamit taxawaay boo xamante ne bi dina tax ba ay junni junni taalibe yi jóge si gox yi feccantiku si àdduna bi, bu ñu dajee foofee benn jàngoro bañ faa mën a wàllante. Ñu dem ba Kaolack fekk fa Adama Sarr ak Assou Mbaye.
Ay fan yu néew rek des ñu amal gàmmu international bu Medina Baye, waa service national de l'hygiène nag tàmbali di wone seeni bopp. Ab équipe bu am solo bokk na ca 34 ndaw nag jamono ji tàmbali nañ nag di seetal lii di kër yi ak bërëbu jaamukaayu Yàlla yi.
Si réunion yi ñu def yëpp, wax dëgg Yàlla, commission bi ñëw na si bataay te mu nekk lu leen ñor. Moo tax tey ñu engagé personnel bi yëpp bu si région bi bépp lañ engagé pour indi leen fii pour ñu def lu ñuy wax pompe. Pompe yi nag ñaari pompe lay am. Day am lu ñuy wax pompe si biir kër yi, pompe jumaa yi ak kër kilifa diina yi ak salle de conférence yi fi nga xam ne nit ñi dañ fay dajaloo. Yooyu yëpp bokk na suñu programme. Buñ sa paree, ñu def lu ñuy wax saupoudrage, parce que mbedd yi day pompe ko dafa am solo. Il faut ñu dugg si mbedd yi, pompe mbedd yi pour que li bépp doomu jàngoro wala benn insecte boo xam ne si mën na indi jàngoro wala mu joué si mbirum feebar wér-gu-yaram yar nit, soobee Yàlla dañ ko jéem a dindi fii si commune Médina, si ville Medina Baye.
Waa UCG ñoom itam kenn demul ñu des, ay jumtukaay yu am solo jëm ci ay brouette, ay râteau ak i ay woto daldi nañ ko jëbbal Léona Niassène ak i tamit Medina Baye. Liñ ci jublu nag moo di fexe ba dëkk yu sell yooyu nag daal di mën a dalal seeni gan ci anam yu mucc ayib.
Moo tax ñu jot ci ndigal daal, fépp foo xam ne dañ ko fay célébrer, ñu ñëw laata célébration bi, ci biir célébration bi ak aussi après, pour accompagner famille religieuse yi ak pèlerins yi ci ay jumtukaay yu mel ni ay gants, ay masques ak ay gel, ak aussi ci matériel de nettoiement, mais surtout ci ay personnel pour ñu mën a accompagner nettoiement yi, surtout ci sites yi nga xam ne nit ñi dañ fay dem, parce que day nekk période boo xam ne li ñuy produire ci mbalit dafay bëri. Donc am na solo trop ñu accompagner leen, te ndigal la boo xam ne ci kilifa réew mi la jóg. Nañ fi ay jumtukaay yu demee ni ay balai, ay brouette ak i pelle, mais loolu du doy, ak aussi matériel lourd, parce que mbalit bi aussi dafa soxla ay camion ak ay bennes tasseuses. Mais ndigal bi nga xam ne daal moom la ñu jot ci autorités yi mooy lépp lu jëm ci cité religieuse yi, écoles yi ak hôpitaux yi, lépp lu mu ñu jaral rek, lépp lu ñu laaj ñu def ko ci.
At mu jot nag ay junney doomu aadama ñoom ñooy rek ñëw ci dëkk bii di Kaolack ngir rek màggal guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay bërëb yu fasantikoo.
Adama Sarr di ko jaajëfal. Mbasum coronavirus, tolluwaayam ginnaaw xëyma bis bi, ñaari doomi aadama ñoo si jële yees mbas mi. Li si fës nag moo di Ndakaaru tey kenn mbas mi laalu ko si, ndax ñaari doomi aadama yooyu, kenn ka Mbuur la, keneen ka Kaolack. Ñetti doomi aadama faatu niki démb. Ñi nga xam te ne bii wér nañ ci jara it dar nañuy yegg si limub 10. Kon jamono jël toll si 37 ñooy wéy di faju si mbasum coronavirus. Ñu ngi leen ko doon juñ ci bopp xibaar yi, wàllu njàngu meek njàngale mi ak li nga xamante ni bi moo am ni ubbite gi ñuy daal di dëkkmal. Waaye nag taxaw seetlu si bërëbu jàngukaay yi nga xamante ne bi aju wuñu si nguur gi di privé yi, bëri nañ ñoo xam ne ñu ngay ubbey l'école Dëppoowuñu ak sart yi nga xam ne moom la nguur gi tëral, amuñu sax li nga xam te ne bii moo di ràññet léegi si war a am ba bu ñu amee lijaasa ñu mën leen a jàppee si ñi nga xam ne ñooy jàng si l'école yu mag yi. Jàngat li nga xam ne waajur yi am nañ ko seeg ndongo yi, ñu teewlu ko si gëstu bi nga xam ne defal nañu ko. Mariam Ndiaye mu ngi àndoon ak ki nga xam ne moo di Moussa Fall.
At mu jot ci Sénégal, ay école yu yees dañ koy taxawal. Yi ëpp ci ñoom wàccoowuñu ak yoon, waaye yu ci bare seen ay këyit ngir jàngale dafa tax suuf. Madame Silla mi ñu fekk marché Wakaam, boobu gis-gis la am.
Loolu dafa bari Sénégal. Man nag, wax dëgg Yàlla, awma chance tombé ci loolu, parce que quand même am na ñu nga xam ne jaar nañ sama loxo dem école privée, mais damay xool école yi ba xam bu baax, ut ay renseignements, xool seen këyit yi ba xam lan ak lan moo si nekk avant may jël sama doom di ko yóbbu ci école yooyu. Parce que su nekkee da nga koy yóbbu ci école bu nga xam ne agréé wuñ ko, daf lay indil problème ëllëg. Xale bi mun na fa nekk di jàng, nekk dans de bonnes conditions, mais bu demee ba jeexal jàng ba nga xam ne dañ ko war a jox diplôme, xëy na du jot diplôme, ay attestation lay jot, wala su jotee diplôme ëllëg du ko jëriñ dara. C'est loolu foofu la problème bi nekkee, parce que waajur bu nekk soo sañoon sa doom su jàng ba pare, wax dëgg Yàlla, dina la jëriñ, jëriñ société bi aussi.
Jaawo moom jàpp na ni waajur yi ndaw yi ñoo war a jël seen responsabilité balaa ñuy dugal seen doom ci école yooyee.
Ku nekk lépp fooy dugal sa doom rek, yaa nekk suba sa responsable itam. Waaw, da nga war a xool bu baax fi nga koy saytu dugal ko quoi. Waaw, loolu moo am solo quoi. Loolu moom kenn ñaanu ko Yàlla. Am sa doom mu dem jàng ba yor ay diplôme, loolu ñu ñëw présenté wu ci état, ñu ne c'est pas reconnu. Loolu moom kenn ñaanu ko Yàlla.
Thiam nee na nguur gi moo war a tëj école yi wàccoowul ak yoon.
Privé moom ci yoon da nga war a état la ko war a xam comme ni nga wax, te privé amoo droit sa doom jàng fa ba am examen ñu ne léegi def baax, loolu moom du yoon moom waaw. Yoo xam ne dañuy privé, dañuy kii waa dañuy former élève waa ba pare te teguñu ci yoon, mais ñoom dañuy war a tëj. Am déet, yow di am sa doom indi sama école privée mu jàng ba war a admis, nga ñëw war a jël sa résultat, ma ne la amul dara, loolu rafetul, loolu lu xalaat yaay booy, loolu rafetul.
Ak lum si mën a doon, nguur gi wote na ab loi ci atum 1994 buy leeral statut njàng privé bi fii ci suñu réew, tax ñu war a jël bépp matuwaay ngir moytul ndaw ñiy jàng ci école yooyu ab mbettaange ak tas yaakaar ci seen ëllëg.
Jaajëfal ko Mariam Ndiaye. Jokkoo ak ñi nga xamante ne bi ñoo di waa ANAQ-Sup, ki nga xam ne professeur Lamine Gueye moo ko daal di jiite. Ñu ngi artu bu baax si ñi nga xam ne ñoo di ndongo yi wuti si yooyu la l'école nga xam ne amuñu li nga xamante ne bi moo di ràññetle si nguur gi, bañ fa jàngee xal seen nañu amee lijaasa te du leen njariñ dara. Du ñàkk dinañu teewlu seen i kàddu si yeneen jotaay xibaar. Ñu wéyandi si wàllum njàng mi ak daara yu kawe ji, rawatina université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñi nga xamante ne bi ñoo di kilifa ya fa, ñoom nag daan nañuy jëlee ay mesures ngir daal di gën a yokk li nga xam ne moo di kaaraange ga, artu ñi nga xamante ni bi ñoo di ndongo yi ak ñi nga xam ne ñoo fay dugg si. Kenn duñ na joxe ci nekk te dëppoo ak sart yi, dañ koy sax daal di dëppaleeg li nga xamante ni moo di xarala yees numérisé. Wàllum codification bi, ay carte la ñuy jox visiteurs yi nga xam ne ñoo fay dugg. Si diwaanu Mbour la màggat seen yëkkate yooyu di kàddu, moom mi jiite kudd. Ñu dem ba Mbour fekk fa Mountaga Kane.
Li woon woon ni na bu ñu sukkandikoo ci kilifay université bu Dakar, étudiant bi war a am néeg rek moo koy am. Rax ci dolli ñi seen liggéey rafet ñoom la ñuy jiital.
Xam nga ko du daaw li fay xewoon ci wàllu yëngatu ak ci wàllu violence, ñun ñëpp seede nañ ne ñun ñëpp dañ ci waroon jóg, muy étudiants yi, muy professeurs yi, muy ñun ñi. Donc moo tax ren ñu bëgg a indi ay soppali yu bees ci wàllu saytu sécurité bi, waaye saytu tamit dëkkin bi. Saytu ba ca njëkk ci wàllu dëkkin bi mooy fexe ba lal yi nga xam ne dañ koy jagleel xale yi ñu war di leen ci héberger, ñu sellal joxin bi ba nga xam ne ku war a am lal yaay am lal, ku warta dëkk ci université bi tamit waroo faa dëkk. Ñu xam ne nag université nag étudiant yaa ko moom, ñoo fa war a dëkk.
Xamal nañu ne andi nañu ay dogal yu yees ci wàllu kaaraange étudiants yi ci biir université bi.
Bi ca topp mooy dugg ak génn université dañ ko war a réglementé, ndax tey jii daaw boo taxawoon ci buntu université suba, liy dugg ci nit foofu, yow da ngay dem ba da ngay jaaxle, da nga naan ñii kat xaw ma fu ñu jëm, ndax rek li ngay leer ne ay nit ñu bëri ñoo xam ne ñii laaluñ ci étudiant ñoo ngi dugg ci université bi ak a génn te kenn du leen contrôler. Loolu nag ñu bëgg ci indi ay soppali ren, fexe ba képp ku dugg ci université, bu dee étudiant nga, sa carte étudiant daañ ci def ci xam-xam yu xarala yi lu tax ñu mën laa identifier ne étudiant régulièrement inscrit nga. Waaye bu fekkee ne doo étudiant nag, ñu jox la carte visiteur.
Fexe ba jàmm ak kaaraange am ca université mooy teg étudiants yi ci condition yu baax ngir ñu mën a jàng ni mu waree, te loolu dafay yëkkati université Dakar bi nga xamante ni wàññeeku na bu baax a baax ci wàllu dayoo bi mu amoon.
Mountaga Kane, lu jëm si wàllum ubbite école geeg wàccaay wi sa diwaanu Tëngéej, commune bi yéen daal nay dalal ñi nga xam ne ñoo di brigade takk der yi, di waa su brigade bi nga xam ne moo di service d'hygiène yafa, ngir ñu daal di pompe li nga xam ne moo di l'école ya nga xam ne moo fa nekk ngir faat lépp luy doomu jàngoro. Waaye nag li ëpp seen bopp moo di ñàkkum bërëbu suturlukaay di ay wanag ak ñàkkum ndox si yenn bërëbu jàngukaay yi nga xam ne nekk na foofee di ay daara. Loolee bëgg nañu joyante ko ndax ñu mën a ba di fegu si bépp tawat. Ñu dem ba diwaanu Tëngéej fekk fa ki nga xam ne moo di Babacar Seck.
Ngir may ndongo yi ak jàngalekat yi ñu dal ci l'école bu ànd ak kaarange ak cet, sous brigade service d'hygiène bu Tëngéej tàmbali na di pomper daara yi. Commune bu Yène bi njëkk a dalal waa service d'hygiène, ña ko jiite mbégte lañu ci am.
Di wax ne li ñuy wax ci commune Yène nag moo di lii du lu bees. Daaw defoon nañ ko ci jamono bi, ñu ñëw defaat ko avant école di tijji. Liñ ci mën a wax moo di personnel administratif bi lay ubbi ci Sénégal yëpp altine bu soobee Yàlla, alxames ba sa topp muy le 14 la élèves yi di ubbi pour mën a regagner les classes, marqué ouverture bi comme ci Sénégal yëpp. Mais liñ ci am, dañu dawlu ci période boo xam ne bi ci période mbas lañu nekk aussi. Donc service d'hygiène ak état bi mu ko accompagner ñëw def saupoudrage ci école yëpp, dafay nekk loo xam ne li mesure d'hygiène yi ñu jëloon tamit dafay baax pour que élèves yi avant ñuy ñëw ñu mën ko fekk ci école yi nga xam ne mooy abrité le personnel enseignant ak les élèves.
Ñax mu bari mi ak ñàkk ndox ci yenn ci ay école ci département bi du yombal liggéeyu service d'hygiène.
Am na école yoo xam ne am nañu ndox, am na yoo xam ne amuñu ndox. Li may wax nag, am na école yoo xam ne amuñu ndox, am na ñoo xam ne amuñu toilette, am na ñoo xam ne toilette dafa yàqu. Yow munoo wax xeex mbas mi ba pare te amoo ndox. Soo waxee mesure barrière, la mooy mesure barrière? Mooy nga aaru ci feebar mbas bi. Te ci mesure barrière yooyu wax na le lavage des mains. Munoo wax nit ki lavage des mains te raxasuloo, te balaa nga raxasu nga am ndox. Donc maa ngi wax maire yi, maa ngi wax APE yi ñu def lépp pour régler problème ndox yi ci école yi.
Lu ëpp ci école yi nekk ci département bi, service d'hygiène dina fa dem balaa 11 fan ci weeru octobre ngir pomper ko. Loolu ñu koy def ngir ndongo yi mën a door njàng mi ci l'école yu set te wóor.
Duñ leen faral di gis ñuy dox ñaxtu, waaye ni ki démb def nañu ko, ñoom à la traité yi di ay mag ñoo xam ne ñu ngi liggéey ba jamono ji noppalu war leen, waaye nag nee nañu noppalooguñu ba léegi, ndaxte kër gi nga xam ne moo leen war a noppal, war leen a jox seen njàppandal la doxin wa daa sëngeem di IPRES. Ñuy sàkku sax ki nga xam ne moo di kilifa ga fa nekk mu tekki ndombal tànkam wala bon ñu jëlee ko fa di Racine Sy. Waral nag ñu doxi diggante place Obélisque ba RTS si naaj wu tàng jër. Abdourahmane Di.
Même ak at yu ñu am ci naaj wu tàng jër lañ doon dox di ñaxtu, ñaawlu ni nga xamante ni noonu la IPRES di doxee, ñu jàpp ni jaarul yoon. Mer ñaq tooy xepp, góor ak jigéen dox di yuuxu li leen metti ci kër googu. Ñu ngi ñaan njëkk ci ñu soppi texte yi nga xamante ni moo tënk kër googu di IPRES.
Biñ koy bind booba président Macky Sall judduwul. Man biñ koy bind booba duggaguma école. Mu juddu après les indépendances. Waroon na mën a xool texte yi nekk IPRES, changé leen lii, parce que bi mu defee par décret fal Mamadou Lamine Dieng par décret, dañoo bañ, parce que les textes ñoo ko permettre. Donc loolu c'est important ñu wax ko, on veut que ça change.
Njàmbul li Traoré moom it teew na ci doxub ñaxtu bi, muy ko nga xamante ni daa ñëw teewal te it taxawu ay xaritam yoo nga xamante ni seeni borom kër dañoo génn àdduna, muy ñoo nga xamante ni weer bu deewu ne lu ñuy jot ni ki pension tuuti na loolu.
Ndax am na fa ay veuves yoo xam ne bu ma tasee ak ñoom, ñii ne ma ay 10 000 la ñuy am par mois, ñii ay 11 000. Loolu daal dafa jaaduwul. Même ñun les pensionnaires de l'IPRES, li ñuy am par mois c'est dérisoire. Looloo tax nag ma ñëw participer ci marche bi.
Kuréel gi ëmb ñi à la traité ca Sonatel tamit teew nañu fii. Ñoom lu ñuy ñaawlu mooy doxalinu IPRES ci boppam.
Aujourd'hui, réserve yi nga xam ni travailleurs yi indi nañ ko IPRES, mais c'est des centaines de milliards. Au lieu que ñu jox ko retraité yi, dañ koy jël di ko séddoo séddoo boo xam ni aujourd'hui les rapports yi nga xam ni les corps de contrôle de l'État def nañ ko depuis 2011, 2012, wane ne que quand même y a une mauvaise gestion.
Bu weesoo pension yu muy sàkku ñu yokkal leen ko, njiital kuréel gi ëmb ñi à la traité, ñi seen jëkkër génn àdduna ak ñi ñàkk seen waajur, lu muy sàkkuwaat ci kilifa yi mooy ngir ñu taxawu ñi nga xamante ni dañoo à la traité ci seen wàllum wér-gu-yaram.
Loolu aussi nañ ko jël, parce que mag bu feebar dañ ko war a faj. IPRES bu ngi génne 4 milliards par année ci ay rien que la garab.
Donc dans ce sens là l'audit foncier, financier et social soxla nañ ko.
Ñi lee nga xamante ni dañoo à la traité, li ñu bëgg mooy ñu jëlee fi PCA bi mbaa mu démissionné, muy ku ñu jàpp ni lépp lu leen dal ni ki mettit jamono ji moo leen ko teg. Bu weesoo loolu, ñu ngi woo kilifa yi si ñu audité kër gi di Institution de prévoyance retraite du Sénégal, ñu gën ko xam ci IPRES.
Jigéen Dakar wute commune bu Ndiayène Pendao, mu ngi nekk ci Podor. Ñoom nag daan nañuy daloo ab stade bu yees boo xam ne waa PUMA ñoo leen ko daal di jox ci njàppandal goo xam ne toll na ci 63 millions ci xaalis bu koppar. Doomi dëkk ba lañ ko tuddee ki génn àdduna di Binta Ardo Sow mi nga xam ne ràññeeku woon na lool. Mbégteem ndaw ña la ñu daal di seetlu ci daloo gi nga xam ne daloon nañu ko ci fekkeek Momar Alice Niang.
Commune bu Ndiayène Pendao nekk ci département bu Podor am na stade multifonctionnel bu yees. Kuréel gi du PUMA, di Programme d'urgence de modernisation des axes frontaliers, taxawal ko. Jumtukaay bi nag dana mën a dimbali ndaw yi bu baax a baax ngir ñu mën a tàggatu.
Président de la République dafa ne lépp loo xam ne manqué na ci zone frontalière yi, nga xam ne Ndakaaru ak centre pays ñoom yor nañ ko, gox goxaan yi nekk ci frontière yi amuñu ko, PUMA war na ko def pour permettre aussi aux jeunes de s'épanouir. Donc loolu bokk na ci suñu liggéey. Def nañ ko aussi fii aujourd'hui à Ndiayène Pendao. Ñu tuddee ko aussi une grande battante, une grande militante, une grande femme de développement. Finalement dafay nekk loo xam ne dana permettre xale yi sax ñu gën a surpassé wu.
Stade bi nga xamante ni jox nañ ko turu Binta Ardo Sow, di doomu dëkk bi génn àddina, mi ngi jar ci lu tolloog 60 million. Autorité administrative yi teewoon ca inauguration bi woo nañu ndaw yi ngir nag ñu sàmm ko bu baax.
Li ñu mën a def rek mooy di leen ñaan ñu sàmm ko, entretenir ko, xam ne ñoo leen ko fi defal. Que activités yi ñu fiy def tamit, muy activité sportive, mu nekk ay activités yoo xamante ne bii day suuxat jàmm, maanaam da koy lawal, ñu bañ a nekk un lieu boo xamante ne bii peut-être dina am coow, dina am xiiroo ŋaayoo. Fii bérébu sport la, te sport koo xam ne war a xam ne pour jàmm moo ko tax a jóg. Yaakaar naa ne pour rafetal diggante yi la, pour rataxal diggante yi la. Donc ñu leen di ñaan daal si activité sportive yi ñu jiital jàmm.
Coordonnateur PUMA di dalal xelub askan wi ci bëgg-bëggu njiiti réew mi ngir def ay infrastructure ci fépp fu nga xamante ni zone frontalière la ci Sénégal.
Momar Alice Niang di ko jaajëfal ci wàllum tàggat yaram. Ba léegi li ci gën a fas di ndam lu yaaw yi nga xam ne gaynde yi am nañ ko niki démb ci kaw waa Namibie ci stade Lat Dior bu Thiès, 4 bal ci 1. Ñuy gën daal di jege nag li nga xam te ne bi moo di seen jubluwaay, ñoom Sadio Mané ak ñoñam di daal di bokk ci ñaareelu Coupe du monde boo xam ne dañ koy tegale ñoom ñi nga xam te ne bi ñoo nekk ci bile génération. Ndam la sa stade Lat Dior bu Thiès la amee woon ci fekkeek Seeku Seydi.
Mu nekkoon guléet depuis coronavirus bi ñëw fii, gaynde Sénégal di jongante lu toll ci 2000 spectateurs. Minute yu njëkk yi nekkoon na jafe-jafe ci ñoom. Ci ñeenteelu simili bi la Sénégal signalé wu ci ab passe bi nga xam te ne Saliou Ciss def na ko, défense Namibie bi daal di ko repoussé. Septième minute sa Ismaïla Sarr moom dafay am benn débordement boo xamante ne da koy amal, mu dóor bal bi mu dal ci poteau gardien bi di Vri Virgile. Ci noonee jongante bi daal di wëy. Sadio Mané ci neuvième minute ci ab ginnaaw bi Sénégal xamee ni côté droite seen adversaire bi jafe-jafe la, ñu daal di fay insister di sànni bal yi ci Ismaïla Sarr, mu daal di utiliser pointe de vitesse am ba ci 38e minute boobee nga xamante ne dafay def ab Diatta ginnaaw buñ ko laalee ci cheville ci première période bi, mu jëwul continuer. 48e minute, Keita Diao Baldé daal di ko remplacer. Moom attaquant Sampdoria bi dafa dugg rek Sadio, mu doon ab victoire bu am solo. Gaynde yi war a dem sa Johannesburg laale fa match retour bi ak même équipe bi. Boobu buñ ko gañee nañ daal di qualifier ci tour de barrage jëm rek ci Coupe du monde Qatar 2022.
Jaajëfal ko Seeku Seydi. Ni mu ko junjee léegi, match retour bi kon talaata lay doon, di 12 ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekk. Di ngeen ko mën a dund it ni ngeen dundee jongante bi niki démb en direct ci i rajo. Xibaar yi fii lañ koy yëkkatee. Beneen jotaay 18h45 lay doon, may ci dig daje 19h45 ci kàllaamay nasaraan. Xibaar yi di wéyandi ci www.imedia.sn. Ñu yendoog jàmm.